Li ñu gis barki démb mu xew ci seen siège bi, loolu mënuñu cee baw commentaire ko, parce que nag bu dee dañu nekk ci république, bu fekkee dañoo gis luy nuroog violence ci beneen camp bi, ñu xëy journaux yëpp titré ko, wane ni lii violence la, baax na bu ñu ko gisee ci beneen côté bi tamit ñu taxaw ci. Man dama gëm ni li xew ci siège APR, beneen siège bu mu xewoon ci réew mi, boo moytuwul mën nañoo tas parti boobu, wala buñ ko tasul it dinañ leen tam dëmm. Ça dafa am loo xam ni il faut ñu taxaw ci tuuti, mooy nit ki li nga xalewaale moom ngay màggaale, li nga màggaale moom ngay deewaale. Malheureusement nag APR dafa judd ci violence, gouverner réew mi ci violence, kon buy faatu day dee ci violence. Te loolu mën naa ko argumenter, parce que ñoom, ñun waa Pastef dañu doon jiiñ ni yéen a yor violence bi, takk rajo wax ko àdduna bi yëpp. Kon tey bu ñu demee gis premier ministre, ay ancien ministre, ay ministre d'État, seen camp di dóorante, di pompante ay gaz, loolu damay wax ni il faut ñu taxaw ci. Mënuñu ko romb, mënuñu ko bàyyi noonu. Man nag jàngat bu bi ma ci njëkk a def mooy Yàlla mu ngi commencé di àtte mooguñu fenn, parce que nag doole ji nga xam ne état moo ko moom, man dama jàpp ni moom la APR jëloon.
Mais parti bu nekk ci pouvoir yàgg na di am ay xëccoo, yàgg ay jote.
Non, ba mu des li ñu gis fële, ba mu des li ñu gis ci siège APR. Yaa ngi dégg, ñun Ablaye Wade fekk nañu fi, mais te du c'est la première fois, Fatou Abdou, APR yi amul fu ñu mës a dajee du dul dañoo dóorante ay siège, pompante ay gaz ba tasaaroo. Loolu réalité la bu am ci Sénégal, ñun ñëpp mu fekk ñu fi. Kon loolu il faut yéen journalistes yi ngeen taxaw ci dénoncer ko, comme bu xewee ci yeneen camp yi ni ñuy amee courage u dénoncer.
Moom ñu ngi def li ñu war a def.
Waaw, d'accord.
Yow peut-être sa analyse.
Man sama analyse dama gis ni dafa mel dañ ko romb, information bi dañ ko soofantal, te nag du information bu ñu war a soofantal, parce que ay premier ministre moo fa nekkoon, ay ministre d'état ñoo fa nekkoon. Yaa ngi dégg violence boobu ñu koy gis ñuy pompante ay gaz. Kon loolu lu ñaaw la. Mais man ñun au sein de Pastef, ñun liñ ci jàpp, man analyse bi ma ci def mooy Yàlla moo commencé di àtte, parce que Yàlla mu ngi wane fan la violence bi nekk léegi. Waaw, violence bi Sénégalais yi ñu ngi xam fan la féete. Kon loolu il faut ñu taxaw ci. Mu des nag li nga wax sànq mooy diggante Taxawu ak Yewwi Askan Wi. Débat bi du diggante Pastef ak Taxawu, non, non, Taxawu Dakar la ak Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi, il faut ñu fàttaliku ci bar contexte la juddu. Dañoo nekkoon ci réew mi, am régime bu ñuy wax régime bi fi nekk di Benno Bokk Yaakaar ak ñu ko jiite. Ku mës a jóg ci réew mi am ambition, ñu defi pexe ba génn la ci liste électorale bi, defi pexe ba jaay la doole. Loolu moo doon réalité bi fi amoon. Ci contexte boobu ci lañ ñëwee ci mois de mars 2021, ñun ñëpp ñu ci am koo xam ni dafa demoon ay élection, nekk deux troisième ca élection yooyu, ñu koy wax Ousmane Sonko. Bi mu ay jafe-jafe ak benn xale bu jigéen bu ñuy wax Adji Sarr, réew mi yëpp toog di déglu, di xool lan la. Moom mu génn ni affaire bi complot la, mu génn ni complot la. La ëpp ci Sénégalais yi, li ëpp ci peuple bi gëm loolu, génn def face ak régime bi fi nekk ni loolu du jàll, loolu du jàll. Boo fàttali ko koroog Ousmane Sonko bi mu génnee brigade de recherche, dafa def benn déclaration boo xam damay wax ni contexte bi baax nañu fàttali ko, mooy dañuy man de dinaa fexe ba ñu ànd xeex ba képp koo xam ne xañ nañ la sa àq pour nga war a nekk candidat, nga nekk candidat. Gis naa site bu mel ni Xalaat TV indiwaat ko tey, mu nekk lu am solo. Mu ni kon moom combat am dëgg dëgg dëgg, li sabab Yewwi ñu fexe woon ba Macky Sall dootul tere kenn mu nekk candidat, comme ni mu ko defee ci Karim Wade, comme ni mu ko defee ci Khalifa Sall. Loolu moo doon objectifu Yeewu juddu. Te Yeewi boobu ba tey ci logique am la nekk, mooy dañoo waxoon ni charte yi ñu signé mooy kenn du dem di waxtaan ak Macky Sall te amoo accord Yeewi. Waaye gis nañ ne Taxawu, liy dëgg mooy bi ñuy dem di négocier ji ak Macky Sall, Yeewi yéeguñu ko. Dañoo xëy rek dégg ñu ni ñu dañuy dem ci dialogue boo xam ne nii ku ne xam na ni dañ ko liñ naan bukki bu muuroo dem la. Dialogue boo xam dañ koo tudd nii rek ci kaw, mais li ko taxoon a jóg dëgg bi résultat yi di commencé di feeñ, xam nañ ni tuddul dialogue mais dialogue la tuddoon.
Yaa ngi dégg? Kon yee, encore une fois, Yewwi tey la fa gën a nekk, parce que ñi soon Yewwi ba tey ña nga fa, Habib Sy ma nga fa, doyen Habib Sy.
Waaw, mais Yewwi moom mënoo ci génnee Khalifa Sall.
Moom laa lay wax, dama lay wax ni la Yewwi, maanaam doyen Habib Sy ma nga fa, ci la bokkoon. Ku mel ni Déthié Fall ma nga fa, ci la bokkoon. Ku mel ni Malick Gakou ma nga fa, ci la bokkoon. Pastef ma nga fa, ci la bokkoon. Kon kay Taxawu Ndakaaru ñoom ñoo génn dem di négocier ji ak Macky Sall, négociation boo xam ni.
Est-ce que mën ngeen ko bañal? Taxawu Sénégal ñu war a mën a bokk ci élection, ñu woote dialogue, ñu dem ci dialogue.
Non, xam nga loolu
Aujourd'hui ba ñu war a dem ci ñu voter loi bu leen permettre pour que ñu mën a participer à l'élection présidentielle.
Xam nga Fatou Abdou, dafa am loo xam doomu aadama àdduna bi bañ ko sosoo ba tey, li boole nit ñi mooy kàddu. Gis nga loi, maanaam lu jiitu mbind di am, sun maam yi fi nekkoon liñ daan fasante mooy kàddu, mooy nga wax jox ma, ma wax jox la, ku ne tee. Biñ dawalee tuuti modernisation am, ci lañ commencé sax di bind. Yewwi Askan Wi, boo demee ci chartam, dañu ni duñu d'accord ci kenn koo xam ne nii ci biir Yewwi nga bokk, ngay jaar ci suuf di négocier ak Macky Sall. Te loolu la Taxawu Ndakaaru def. Yaa ngi dégg? Loolu la Taxawu Ndakaaru def. Kon ñoom ñoo teggi charte bi nga xam ni Yewwi tegoon na ko. Malheureusement loolu mooy réalité bi, il faut loolu ñu nangu ko. Kon Yewwi amul benn problème. Boo xoolee bi ñu génnee rek, Yewwi dañoo biir communiqué daal di leen minoriser ñoom, wane ni ñoom demuñu ci dialogue bi, parce que gëm nañ ni dialogue bi li ko tax a jóg dëgg, objectif bi benn mbir rek la, mooy ñu fexe ba tànn ay candidats, fexe ba ki nga xam ni réew mi am na ci moom yaakaar, mu jaay nit ñi programme, ñu fexe ba éliminer ko ci élection yi ñu jëm. Te loolu ay nekkatul loo xam ni lu ñuy làmbatu jant yor-yor la. Xam nañ ni Assemblée nationale, loi yi ñu fay voté, cappaandaw gi mooy objectif bi. Benn objectif lañ am, mooy ñu fexe ba président Ousmane Sonko du nekk candidat. Loolu nag malheureusement Taxawu Ndakaaru ñoom ñoo ko yombalal Macky Sall pour mu def ko, parce que ñun maanaam yoon wi ñu jëloon rek, buñ ñu bàyyi woon rek ñu ànd, gëm naa ni mën nañoo fexe ba ñëpp nekk candidat, parce que loolu la Ousmane Sonko déclaré woon.
Mais bi nga xam mën a amee te nanguwu leen dialoguer? Le dernier mot revient au président de la République.
Loolu mooy caaxaan.
Forcer loxoom.
Gis nga, ab république, dernier mot warul revient ci président de la République.
En termes d'amnistie.
Waaw, dañuy waxtaan rek, waxuñu ab république bu sérieux, république boo xam ne dafay dox ci normal. Dernier mot yi dafa war a dellu si waat képp lu kenn ku nekk luy sa àq ñu jox la ko. Bu ñu nax nit ñi ci baat yi. Yaa ngi dégg? Président de la République institution la, comme ni Assemblée nationale nekkee institution, justice nekk fi nekk institution. Bu doon lépp day delluwaat ci président de la République, kon dañuy nekk ci monarchie. Bu ñu ci monarchie, dañu ni ci ab république lañ nekk. République mooy kenn ku ci ne te ñu bàyyee la ko. Kon dernier mot musul delluwaat ci président de la République. Loolu bi mu fi xewee mooy ci jamonoy Macky Sall.
Alors Bassirou, aujourd'hui, est-ce que bu ñuy wax la loi elle est générale, tey bu ñu demee Assemblée nationale pour dañuy réparer benn injustice boo xam ne amoon, ñuy wax ci Khalifa Sall ci mbirum caisse d'avance bu mairie de Dakar, ñu ñëwaat encore di wax ci mbirum CREI ci ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade, ñu permettre ko retrouver ses droits civiques, est-ce que loolu war nañu ko mën a def pour des personnes ñoom ñaar, alors que en ce moment ñu ngi wax ne dañuy écarter benn leader politique comme Ousmane?
Waaw, Fatou Abdou, wax nga lu am solo. Tey bu may déglu débat ci assemblée, sama xel Abdou Lahad bi nga xam ne tàmm naa di ko rappeler, daan na wax ni gor dëgg boo ko bëggee jàpp, xool ki kàddu démb méngoo ak jëfi tayam. Ña doon wax démb ni Khalifa Sall ak Karim da tey bu ñu taxawee.